Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen gisee jotaay bu tedd bi, ñu xam ni bis bu mag, bis bu rëy ci yoonu islaam moo waral jotaay bi, muy Isriina Muharram, di bis bi nga xamante ni sunu yaakaar ja teeg ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci la jóge woon njaareem ñibbi ca dëkkam bu tedd ba muy Touba, joxoon ndigal Cheikh Mouhamadul Moustapha ci muy màggal bis boobu su del seetee. Mu mel noonu nag, bis boobu moo egsi di yemook samedi le 28 ci mois d'août bi ñu nekk ci wàccaay wi. Ñu dëkk fii nag ci sunu kër kilifa, sunu kër sëriñ, sunu kër yaakaar, Cheikh Mouhamadul Amin, ànd ak ñan waa wilaya section Thiès, fekk si fi ñan Islaahu Daarayni, ngir ñu jëm ci woote ci bis boobu nga xamante ni mooy bis Sëriñ Touba bu mag boobu. Bu ko defee dinañ jox kàddu gi Sëriñ Moustapha Dieye mi nga xamante ni mooy jiital wilaya section Thiès. Ñu toftal ci Sëriñ Arona Ndoy mi nga xamante ni mooy wax ci waa kàddu Islaahu Daarayni. Bu ko defee ñu woote ngir jullit yëpp mën a wuy ji li nga xamante ni mooy ndigalu Serigne Touba boobu di màggalu Isriina Muharram, di yemook comme ni ma ko waxee woon sànq rek le 20, le 28 ci mois d'août bi, incha allahu rabbi. Kon bu ko defee ñu ngi jox kàddu gi Cheikh Moustapha Dieye.
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf Xadimal Moustapha. Sëriñ Madoune Kane, jërëjëf. Fi nga daanee sa kàddu rek foofu la. Woote bi ñuy woote, ñu ngi koy woote ci ndigalul xalif général de Mouride, Yàlla na fi yàgg lool te wér, moom sëñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye di ko woote itam nag ci ndigalul sëriñ Ahmadul Muxtar, xalifatu Cheikh Ahmadul Moustapha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te dolli wéram. Di ko woote itam ci kilifteefub sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Mbacké Madina, nu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Bombali, di ñaan sunu borom gën ko fee yàggal te dolli wéram lool. Waaye di ko woote itam ci turu sëriñ Abdourahmane mi nga xamante ni moo jiite njabootu sëriñ Cheikh Fatma, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal ci dolli wéram ba li mu naal ci liggéeyu baayam lépp mën ko àggale. Woote bi nag ñu ngi koy woote ci turu lislaam gépp, di woo jullit yëpp, di woo murit yëpp. Li ko waral moo di bis la boo xam ni bi ko Sëriñ Tuubaa digale Cheikh Mouhamadoul Moustapha, da koo digaloon ngir muy njëriñul jullit yëpp. Kon du màggalu Daaru Xudoos, du màggalu murit yi, màggalu jullit yëpp la. Ñu ngi ci woo jullit yëpp nag, insha allahu taala ajjuma dañ bàyyi koo fii ci kër sëriñ bi. Mbooleem koo xamante ni randu leen moo la gën a jige, mbaa Touba Thiès gën laa jige, ajjuma bu nu xëyee lañ fiy départ, fas yéene dem ca Touba wuy ji màggal googu nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ko daa wooteel waajuram moo ci ndigalam la. Kon ñu ngi ci woo jullit yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ Arona Ndoye.
Barke Sëriñ Bara Mbacké Madina. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu leen di siyaar, di jël kàddu ci ndigalu sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam te ni mooy xalifa sëriñ Mbacké Madina, ak ci raqam ji baax ji di sëriñ Mouhamadou Lamine moom sëriñ Mbacké Madina, di ànd ak sunu mbokk jullit yi, sunu mbokk taalibe yi, di waay wilaaya, di woote ci bis bi nga xamante ni sëriñ Modou Moustapha moom la wéyjuróom ba sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul joxoon ndigal ngir taxawal ko ko. Woote bi nag ñu ngi koy jëf ci kilifteefu sëriñ Ndiaga Sëy mi nga xamante ni moo jiite Islaahu Daarayni gépp. Ñu ànd ak sunu mbokk yu baax yi, di ci woo section yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès yëpp, ci Daaru Xuddoos, woote ci kër sëriñ Lamine moom Mbacké Medina, di ci jiital sunu jëwriñ sëriñ Madika Ndiaye, sunu jëwriñ Sayba Mangaan, sunu jëwriñ Fallou Gueye. Su leen tuddee tuddee ñëpp. Kon sëriñ bi nee na daayira yëpp nañu waaj ànd ak sunu mbokk yi daje Touba Thiès, def délégation, ànd ci woote wuyu ji ci woote boobu nga xam te ni maanaam mën noo wax ne moom moo waral lépp, ndax sëriñ bi waxoon na ne bis boobu na ko sëriñ borom defal moo gën bisam yëpp. Ñu ngi woote bàyyi noonu, ku ko dégg nga xam ne mooy sa carte invitation. Ñu ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo leen gisee jotaay bu tedd bi nag ci kilifteefu sunu yaakaar sëñ Lamine Bara Mbacké, muy kilif loo xamante ni dafa jóge ci kaw ci sunu kilifa yi, muy kilifa Daaru Xuddoos yi. Ñun ñi nga xamante ni ñooy njaboot sëñ Modou Moustapha te nekk fii si Thiès, dañoo am ndigalul ànd te yàlla rek tax. Loolu nag ñu ngi koy jëmmal ci suñu bis yi, di ko jëmmal tamit ci bis bu mag bi moo waral toogaay bi, jotaay bu njëkk bi. Ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko te ki nga xamante ni moo ko jiite, suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér, muy Cheikh Mouhamadou Amine ak Serigne Moussa Mbacké mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma di magam. Ñu leen di ñaanal suñu borom yàggal leen fi wér.
Xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee, xaw ma ci Tuubaa keroog.